Ci ki nga xam ne dafa jóg pour ñaanlu ji. Man Cheikh Mouhamed Gueye, ak ku mënti doon, ak ku mënti doon ci kaw suuf, balaa may jëflanteeg yow ak lu mënti doon, dama lay seetal ba pare. Mais Cheikh, seet jagle suñ borom la. Billahi wallahi tallaahi, Yàlla defal na ma ci loo xamante ni dama ci sant Yàlla bu baax. Waxuma ko ngir bàkku, waxuma ko ngir dara. Mais sëñ Fallou ngi ne mën na la jox téléphone yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Amul kenn koo xamante ni man Cheikh Mouhamed Gueye seetaan naa la, nga woo ma téléphone na ma gisoo ma, amul. Te wax naa ba tey ne seetal nit, ñaanal ko ci seet ko gis ko moo tax nga koy ñaanal. Cheikh, nit boo ko seetalee muy am problème bopp, nga naan ko sa tànk muy mooy métti, nan la war a def? Est-ce que dafa war a nekk foofu di discuter ak yow? Déedéet, dafay wàcc ndànk dem yoonam. Damay seetal nit mu wax ma loo xamante ni man sama jëmi bopp sax damay xaw a sax ragal. Mbaxana mii ma sol ak dàll yi ma sol, ki ma seetal dama ko seetal na ko da ngay génn sarax lii ak lii ak lii. Mu génne ko, loolu sotti. Mu ne ma dinaa la jëndal mbaxane, jëndal la dàll, jëndal la kurus. Kurus bee nekk ni ma teg nii, muy kurus bu ndaw bii. Mu ne ma li nga ma seetal, te kilifa la de, mu ne ma ak jox na ma 5 mètres wu tissu, yëbb nañ ko tey, tailleur bi ñëw na pour jël ci ko. Mu ne ma li nga ma seetal, ba nga ma waxee sarax yi, mu ne avant may jóg di jënd ji sarax yi, li ma gën a yéem mooy mbir yi ni mu loon demee. Li nga ma wax, ma jóg dem génn ji sarax yi. Nee na balaa jant bee sox, lépp lu ma loon ut am naa ko.
Bal ba tàkk.
Yaa ngi dégg? Kon sarax mooy première lu nit ki war a def ba pare, balaa nga naan diw lii la dal ak sa yaram buy métteeg ay nangam ak nangam yi kenn xamul, te fekk ne yow li ngay wax nit ki daf lay déglu, mais soo paree dootoo ko déggati. Kon nag man Cheikh Mouhamed, li may wax dama ci insisté waat di wax, nee naa képp koo xamante ni seetal naa la te gisuma la, woowaat ma téléphone na ma li nga ma jox, li nga ma joxoon, delloo ma ko nu mu gën a gaawe. Balaa ngay coupé, sëñ Fallou dina la yónnee sa xaalis. Kooku amuñ ci sikki sàkk. Kon nag damay wax ne seet mooy njëkk ci li nga xam ne nit ki war na koo def ci wàllu jëmmam. Te nee naa la jamono ji ku du seetlu sa aajo du faju, ku du seetlu sa dara du sotti, ku du seetlu doo avancé, ku du seetlu doo mucc, ku du seetlu doo am jàmm. Loolu na ko nit ñi xam, ndax yëkkati sa alal di ko jox nit te seetloo ko, loolu erreur la. Dégg nga, yëkkati sa li nga gën a fonk, gën koo yaakaar, jox ko doomu aadama, wala di ko def ci ay investissement, wala di ko def ci ay place, wala di ko bëgg a jagleel benn mbir te xamoo loolu lan la tekki ak lan la doon. Yaa ngi toroxal sa bopp, yaa ngi indil sa bopp jafe-jafe. Kon nag li ma ci wax rek mooy seet mooy bunt bi. Te man li ma ci Yàlla defal, waxuma ne diwoo ma jàngal seet de, déedéet. Billahi wal kitaabi, barke alquranul karim, jagle bo suñ borom la boo xamante ni nee naa la képp ku ma jàkkaarloo dinaa la wax loo xamante ni mosoo ko dégg. Loolu nag dama ci sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilahi.